Yéen a waxal seen bopp ne bu ngeen xamee ne responsable politique am na ci biir commune bi, ba Teneng Diawo nekk responsable ci biir département bi, ngeen xam ne responsable am na. Ba loolu waral ngeen mobiliser wu bés ni ki tey, ne da ngeen bëgg a xamal askan bi, xamal département bi, xamal région de Tambacounda, xamal niveau national que ne kat yéen a bëgg investir seen responsable jigéen muy Teneng Diawo à la Diawo responsable la ci gox bu nga xam ne mooy commune bu Paoskoto. Ba tax na góor, jigéen, mag, ndaw, yéen ñëpp ngeen mobilisé wu ni ki tey na ko yow wax. Kon gars yi, yeneen a moom la, ne ko moom la, ne ko yow a, Teneng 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 yow a. Kon la population, yéen a ko waxal seen bopp. Di ñaan nag monsieur le tànn bi ngay tànn ñi nga xam ne ñooy responsable gox yi, ñu ngi lay ñaan nga bàyyi leen seen gox ndax nga mën fee am ndam, ndax seen ndam mooy seen ndam. Kon pour nga am ndam, il faut nga bàyyi leen ñoom ñi samp ki nga xam ne moom la askan wi wóolu, ki nga xam ne moom la moo yërëm askan wi, ki nga xam ne mooy nemmeeku askan wi dëkk ak dëkk, kër par kër. Kon ci li nga xam ne responsable am na bu APR fii ci Paoskoto, muy l'honorable député Teneng Diawo. Kon boog wax ji jarul yàggal, jarul soril, wax jàngoo population bi yéen a ngi, honorable député Teneng Diawo mi ngi, président Macky Sall dana leen dégg ci média yi taxaw ak ki nga xam ne mooy kii toog yor biigam.
Waaw, di la delloo ziar, maa ngi lay nuyu bu baax. Man maa ngi tudd Ibrahima Diop, man maa fi nekk tey représentant des jeunes de la commune de Paoskoto.
Ok, tey ngeen woote pour taxawal benn ndaje boo xam ne da ngeen bëgg a investir ci Teneng Diawo nekk honorable député, ngeen fexe bëgg mu nekk seen maire. Jeunesse bi nan la ci nar a taxawee?
Waaw, tey soo gisee ñuy wootee ndaje bi tey, maanaam jàmm ak salaam la rek, parce que dañoo toog lu yàgg ñi gis commune bi maanaam doxul dara. Léegi nag boo tey ñu gis benn responsable boo xamante ne moom suñ ko falee tey commune bi mën na avancer lool, parce que tey ça fait 9 ans, mais président communauté rurale jaar nañ fi ni, maire yi jaar nañ fi ni, mais ba tey ne seet nañ ne commune bi ba tey daal doxul daal. Mais am gis nañ responsable boo xamante ne tey kooku suñ ko falee, wax dëgg fa la commune bi dina aram jëm si kanam.
Étant jeune, nan ngeen ci nar a taxawee pour def loolu ba askan bi yëpp xam ne Teneng Diatta mooy seen candidat, Teneng Diawo mooy seen candidat?
Bon, ñun tey jeunes yi mooy li nga xam ne mooy suñu ambition, dañuy mobiliser, ñu mobiliser, ñu organiser, def le tout, taxaw xeex pour que maire bi fi nekk mu fi génn, pour ñu am responsable boo xam ne kooku la ñu wóolu mooy honorable député Teneng Diawo.
La ngeen di wax ne président de la République Macky Sall moom mooy choisir candidat, la ngeen koy wax bu choisir Teneng wala bëgg ngeen mu choisir Teneng, ban kàddu tey bu amoon loo koy wax pour mu choisir Teneng mu nekk seen candidat fii?
Bon, mooy kaddu bi nga xam ne dañ koy sànni si monsieur le président Macky Sall, mooy ñi ngi koy ñaan di sàkku si moom, maanaam nañu dimbale te Yàlla tax. Su fekkente ne moom bëgg na am dara si suñu gox mooy commune Paoskoto tey, kon nañu jàppale tey ñi samp honorable député Teneng Diawo, parce que ñi dañoo gis ne moom depuis mu faloo député ba tey, wax dëgg fa Yàlla, mooy ñi jeunesse bi gis nañ suñu bopp lool.
Ci loolu laa bëgg ñëw sax, en tant que ba mu nekkee député ba léegi, lan la fi Teneng def ba ngeen bëgg ko jël def ko candidat?
Voilà, maanaam soo gisee maanaam ñu bëgg koo falu tey, ñun jeunesse bi, wax dëgg fa Yàlla, lépp li nga xam ne mooy suñu problème, suñ ñëw ñu déclaré ko, Teneng Diawo day jóg taxaw si mu faj suñu soxla. Raison pour laquelle ñu bëgg a taxaw fal Teneng Diawo mu nekk monsieur, madame le maire.
Quelques mois moo des ci élection yi, moment bi ñu ngi wax ci bindu liste électorale yi pour ngeen mën a ak révision yi, tout ça. Lan ngay wax jeunesse bi xam ne war nañu dem bindu ji pour mën a fal, ñun ñëpp ñu mën taxaw pour fal seen candidat ci Teneng Diawo?
Bon, léegi moom kanaa dañuy jéem a waxtaan ak jeunesse bi. Jeunesse bi dañuy mobiliser, def ay réunion, ay kii ni sensibilisation, mobiliser gars yëpp. Suñu waxtaanee pare ñeex wan leen ni maanaam nii, madame honorable député Teneng Diawo bi fi nekk, boobu lañ bëgg a falaat pour maanaam mu nekk maire suñu commune bi waaye.
Mooy kàddu gu mujj gi.
Waay.
Min miɗen mbaɗi yakar si woni maire amen tan, Ma ɗustan min caɗeele amen e commune amen. Ɗum miɗen ɗum mbaɗi yaakaar. Jogii noon ballal ko Allah, yo Allah wallu. Arande e mawɓe ɓe, so tawi Teneng waɗi candidat, yo ɓe mbakkilo ɓe nanngana Teneng. Sabu commune o, kamɓe fof ɓe nganndi, ɓe kumpaaka. Gonɗo e commune o ko enen njiidi he mum, ko musidɗo men, kono noon e kala nde ñaamɗa ñamri haa mbattuɗa, so a moɗi tan aɗa looƴo, woppu ñamri ndi e haari. Ko ɗoon commune o tolni.
Hannde noon ko ñalawma weltaare, ko ñalawma liggey. Hannde noon dawaaɗo ko changement. Min njiɗi ko min mbaɗa candidat hono Teneng Diawo. Ko on min njiɗi falde. Président yo fot anndu, so suɓii ɗo goɗɗo mbo wonaa Teneng Diawo, minen miɗen nganndi ɗo min njahoyta. Ko vote changé on min mbaɗata. Min ngootata toon. Min njiɗi dal ko suɓano min Teneng Diawo, sabu commune amen o, ko minen ngoni ɗo, ko minen nganndi ɗo, ko minen nganndi ko woni ɗo commune ɗo. Ɗo commune ɗo, goɗɗo waawaa ɗo wonde mbo wonaa minen. Ko minen cuɓata ɗo gonanoowo min ɗo. Noon min cuɓii ko honorable député Teneng Diawo. Si Macky Sall yiɗi yo min jaadude e mum, yo suɓan min Teneng Diawo. Miɗen e mum njiɗi yaadude, kono noon so tawii ƴettanaani min Teneng Diawo, min mbaawaa e muɗum yaadu. Ko min njiɗi parti o ko fof e Benno, e innde Benno Bokk Yaakaar. Wassalam, min salminii.
Ngi tudd Kumba Gaye. Man maay président groupement Paoskoto. Waaw, dama bëgg a wax ci Teneng Diawo tuuti. Waaw, kon Teneng Diawo, yow yaay dugub. Ku la bañ dee, koo bañ mu dee, yaay dugub. Waaw, léegi Teneng Diawo, ñun jigéen ñi, ñun dañoo sonn. Ñun dañoo sonn ci commune bi. Ndax léegi yow bu fekkente ne yow lañ fal, ñun jigéen ñi def nañ say, ndax benn matta boo ko takkee, benn matta boo ko dammee day damm. Waaye ñun def nañ say, say wu nga xam ne, xam nga wenn say neexut a damm. Waaw, léegi danañ la gemba, ñun danañ la gemba, ñun jigéen, ñun commune Paoskoto, ñun danañ la gemba. Takkul nga jigéen, ñun nga dimbale ñu ñun jigéen ñi, ndax dañoo sonn. Jéem nga ba sonn, waaye am na foo boo fa toogut, suñ xol du mën a sedd. Dañoo bëgg nga toog fa, suñ xol sedd goy. Liñ bëgg, dañoo bëgg mu yore ñu, dañuy defal, bu financement ñëwee, mu defal ñu financement, ñu liggéey ci mairie bi, waaw, ci mairie bi. Waaw, loolu lañ bëgg.
Commune Paoskoto, mbiimaami ko Teneng min njiɗi, ko on min njiɗi yo waɗe candidat. So tawii waɗaaka candidat, commune o ko janoowo to leydi. Ko Teneng min njiɗi. Minen rewɓe ɓe min tampi, min lori. Kala ko ari debbo yi'ata nanata. Han ko wiyaa ko démocrate, ko debbo e gorko. So tawii huunde ari rewɓe nji'ata, ko rewɓe ngoni aduna. Debbo jibinta laamɗo, jibinta waliyu, jibinta ceerno. So tawii rewɓe koynaama, ko hoɗum woni? Min koyi he nder commune, minen rewɓe ɓe kala mo haalani ɗum haalani goonga. Neɗɗo sewata mbo huli hoore huttata gite. A nani? Min, commune mi meeɗa daro miɗo haala, sikkuno min hay huunde mi annda, wona wonande hay huunde mi annda. Ko dogata ko fof taw miɗo fadi aran ñalaande nde ɗum weli haala. Sa kañum so darima ɗo mi haala ɗum waawa yeddu. Ko Teneng min njiɗi yo si taw Makki yiɗi yo parti o yawtu, yo wat Teneng, so yiɗa parti o yana, yimɓe njaha dula goɗɗo.